Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu yéen waa àdduna, ñi ngi leen di nuyu yéen waa réew mi, ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di topp seen site bi di Sénégal 7. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñi ngi ci weeru koor, ñi ngi ci 10 fanu koor yu njëkk yi. Sénégal 7 daa tàmbali loo xamante ni daf ko fas yéene ànd ak yéen durant ci weeru koor gi, muy diisoo. Diisoo dinañ ko def ngir waxtaan ci koor, ngir waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na koor, li koor nangu ak li koor bañ, ci ay invité mi yu wuute. Tey nu ñëw fii ci Yëmbal seet si woon sunu mama Selbé Ndom, fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci koor. Tey nag ci koor la ñuy waxtaane ak moom ak ci lépp loo xamante ni ñeel na diine ak lépp loo xamante ni ñeel na lislaam. Mama Selbé, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga nuyu waa réew mi ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla boo xam ne xam naa fu mu commencé waa xaw, waaye xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gën a yësal sama njébbal ci Cheikhul Xadim ak Mbàkke Bàlla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal maxtaar. Kenn mënta fàtte sëñ Muntaxa moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim fii ci àdduna bi, waxuma la Sénégal mais ci àdduna bi. Ah, kenn ku ne am nga xarit, am nga sa soppe, am na koo xam ne Yàlla moo la booleeg moom, muy sa kóllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy ayyadahullahu. Maanaam di ko ziar, di gën a feddali sama kóllëre, di ziar waa àdduna bi, ndax Sénégal set, Sénégal set, waa àdduna bi la, ñëpp ko bëgg. Di la ziar yow. Xam naa maa ngi lay doog a gis, mais kontaante ah, di ziar ñëpp.
Jërëjëf Mama Selbé, nuyoo bi am na solo. Mama Selbé, comme ni ñu ko waxee sànq, tey dañu fas yéene ànd ak yow ci diisoo. Diisoo nag lu bees tàq la loo xamante ni ci koor gi dafa fas yéene gunge ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi ci lu jëm ci wàllu koor, fas yéene waxtaan ak ñoom ci koor, naka la ñuy teeroo koor, naka la ñuy màggale koor, lan mooy njëriñu koor. Nu gis la Mama Selbé, saa su ne foo toog da ngay jege kaamilu alxuraan bi teg ko sa wet. Xam naa da nga xaritoog alxuraan loolu. Nu gis ni alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor. Mama Selbé, naka lan nga nu mën a wax ci koor ak lan moo tax Yàlla wàcceel nu koor ngir nu koy def?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de bu ma sañoon chaque année du doon sax kii, at mi yëpp koor lay doon, ndax koor Yàlla dafay gën a ubbi xol yi, gën cee sotti xéewal, gën cee sotti yërmande. Mooy shahru ramadan allazi unzila fihi al quran ila axirihi. Macha Allah, weeru koor moom dafa baax, ndax gis nga fekk nga ma julli tàkkusaan ba pare, dangaa taxaw ma ne la may ma julli tàkkusaan ba pare. Alxuraan moom dama ko bëgg far Yàlla def alxuraan génn ki sama jëmm ji. Xam naa dina jaaxal waa àdduna bi nag, waaye wallahi alazim, billahi wallahi watallaahi, sama pooju càmmooy bi sunu borom def na ci ay bindi alquran loo xam ne man sax dafa maa yéem, ndax wax dëgg Yàlla xeebuma sama bopp. Ndekete toujours li may wax laa ilaha illallahu, toujours su ma gisee kuy tare alquran sama rongoñ yi tuuru, yenn saay muy julli sama rongoñ yi tuuru. Ndekete Yàlla bëgg na ma man Selbé Ndom. Ma di ko sant Yàlla. Ku dem ba gis ci sa jëmm alquran, ah, war ngaa sant Yàlla.
Loolu naka la dikkee? Da nga toog gis que wala boog yàgg na ak yow?
No, man bàyyiwuma ci woon sax xel, bàyyiwuma ci woon sax xel, ndax loolu mosuma koo xalaat sax. Ndax di nga gis naar yi yenn saa yi seen doom bu juddoo ñu gis fuddan, ñu jël fuddan def ko ci, bind ko, wala ñu jël ñuulal bind ko. Man daal dama jékki-jékki rek sangu ba pare, yenn saa yi damay xeesal, yenn saa yi ma bàyyi xeesal. Noonu la may def, ndax xeesal naa lu ëpp 23 ans. Su ma xeesalee ba weex rek, ma si Yàlla xiiree damay daal di bàyyi, bàyyi, bàyyi ba mu neex ma, ma daal di reprendre. Ma bàyyi na xeesal, sama yaram bi di xasan, ma ne ah, xam naa li ma gëj a xeesal la rek, waaye du ma xeesal. Sangu ba pare mu mel ni dañ ma wax ne ma xoolal sa pooj bi, ma xool gis ci bind alxuraan, ma tiit. Ma woo sama doom bi, ma ne ko ñëwal xool. Mu ñëw, yaay lan la? Ma ne ko kaay ñëwal, ñëwal kaa xool. Après mu daal di ñëw, ma ne ko xoolal lii, lii lan la? Mu ne ma yaay lii alxuraan la.
Mu ne ko leer na la. Mu ne ma waaw. Te wallahi billahi wallahi watallaahi, darajey Seydina Muhammad, fekk na man gis naa ko, waaye ba tey jii gëmuma ko. Ma daal jël portable daal di koy photo, ne ko photool ma ko, mu daal di koy photo, alxuraan yi daal di génn. Ci laa tiite nag, ma ne man mii, ah kon nag léegi moom bu yeboo rek, lu ma doon wax ci Yàlla na yokku, lu ma doon tooñ naa ko wàññi, naa xool fu may teg sama tànk. Loolu yokk na li tax ma ne bàyyi naa làmb. Loolu yokk na si parce que am na fu la Yàlla di teg. Même boo doon tooñ Yàlla chaque jour, Yàlla am lu mu la defal, faaw nga wàññi ko. Te àdduna bi booy xool, man dong maa ci waate barakati laa ilaha illallahu.
Bare na lu bare lu nu koy dégg. Selbé buy waat day waate laa ilaha illallah.
Mbedd mi sax su ma ci rombee noonu lañ may tooñee. E mère Selbé, barke laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne ñoo may toppandoo dina nit ñi ci seet bi, su la nee man la Selbé, danaan la barke laa ilaha illallah. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax.
Ñëwul nu tuuti ci koor, mère.
Waaw, koor day dafa nekk lu neex ci xol. Parce que bu weeru koor di teru rek, da ngay gis changement ci sa jëmm. Yow ci sa bopp ba pare. Sa xol bi yëpp ak sa xel mi, donte kon mi ngi nekkoon ci Yàlla sax, mais day gën a yokku. Sa imaan day gën a yokku, sa jëw danga koy wàññi. Da ngay ragal. Sa xol bi day sedd. Soo wooree, maanaam sa xol bi imaan gi ciy nekk ab gëm, gëm gi ciy nekk. Te danga koy yaatal. Boo sañoon benn seconde du la raw ci tudd Yàlla. Jàpp, julli, wird, astaghfirullah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kenn ku ci nekk ak façon bi ngay defee rek. Maanaam jël say wird yu sell, waxtu julli jot nga julli, waxtu dog nga dog sa waa kër. Bu fekkente ne ah Yàlla may na la doole, ngay togg di yóbbu ci jumaa yi.
Surtout.
Man dama koy def. Waa syndicat maa ngi leen di ziyaare. Route de Boune ga ma njëkkoon a dëkk, koor ga ma fa njëkk a fekk, sunu borom may ma tuuti. Bun àdduna ba nga may dégg, waa route de Boune ñu ngi fi. Dama doon teg ñaari mbana café. Mburu dama ciy jënd, duma xam nu mu toll. Ndox yi rek, pakk ndox yi rek 25 laa joxe. Pakk ndox yi jar 800. 25 laa ciy jënd. Par cent laa doon jënd, rangale ko ci biir kër gi. Jënd siwo chocolat, jënd siwo beurre, teg ci mbedd mi. Chauffeur yi jaar foofu yépp, xale yi waa koñ ba dañuy arrêté chauffeur yi pour taxaw, ñun ñool man maa leen jox ndogu. Route de Boune foo taxaw tey jii, xam naa émission bu ko chauffeur yi déggee dinañ ko dëggal. Loolu yëpp ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax mënoon naa jël li ma Yàlla jox denc ko, mais déedéet. Bu ma sañoon lu ma am dama koy bokk ak ay doomu aadama. Moo taxoon ba ci fii ma dëkk sax, jóge naa fi def ay ndogu yóbbu syndicat bu Pikine. Syndicat fi ñuy jaayee màngu ko yëpp. Am na ñoo xam ne duñu mën a dem seeni kër, am na ñoo xam ne fa ñu dëkk dafa sori. Damay defar sama sandwich, defar sama café Touba, def sama bisaab. Su ma demee jox ko Thierno Camara, day jaay mango, sama benn taaw bu góor bu nekk foofu, dem di ko jox. Te loolu koor rek a ko mën. Koor rek a mën loolu. Ngay ndogu xalaat ne am na ñoo xam ne, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci biir oto yi.
Surtout.
Am na ay doomu aadama yoo xam ne jullit yi ñu ngi dem ci biir oto yi, oto yi fa la leen di dog di fekk. Nga defar sa café, te léegi law na, gis naa ko, macha Allah, sama xol day sedd.
Bien sûr, voilà.
Koor moo tax ma ne la koor sunu borom dafay tàppe xol yi. Ñëppay bëggante. Et puis yow bu la timis fekkee ci àll bi, balaa ngaa yegg sa kër di nga lekk tàndarma, di nga naan café. Man moom dafa am xale yu dëkkoon ca koñ bu foofu maa ñoom, man damay taxaw ci buntu kër gi tegale affaire yi. Dañuy duy ay cafetière, ñi yore ay thermos, ñi yore saako mburu yi, di daw di dàqe oto yi di taxaw. Oto yi dañuy droité ngir Yàlla, ngir jëmmi Seydina Mohamed lañ leen di wax taxaw leen. Barakati laa ilaha illallah, ngir Yàlla taxaw leen ngeen ndogu. Ñu droité taxaw.
Ñu dugg jox leen ndogg. Xale yu góor yi xelli kafe gi bokkut ak xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo yore mburu mi, bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne aussi dañuy yore ndox yi, di ko joxe hadiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu koor rek ko man. Bu dul koor doo génn di kar kenn naan danga koy jox dara. Koor moom li ci mën a nit mën ci jaamu Yàlla maanaam bëri na torop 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 torop. Li ci niñ ci mën a jaamu sunu borom bëri na lool lool.
Ndax moom sax sunu borom mi ngi wax ni am na jëf yu bare yoo xamante ni day yable ku ko fay, ku ko day jox ndigal ku ko fay. Waaye koor nee na moom moo koy fayal boppam ci loxo boppam. Kon loolu lu am solo la. Mama Selbé, naka nga gisee jigéen, ban taxawaay la war a taxawee ci weer wu mel na weeru koor en tant que jigéen?
Xam nga weeru koor moo tax ñuy waxtaan, waaye jigéen chaque jour que Dieu fait, maanaam war ngaa mën a téye sa tànk, yar ci sa njaboot.
Surtout.
Ñuy julli, duñu manqué waxtu. Xanaa jigéen ñi bu ñu amee ngànt xayrun, mais ñi nga xam ne góor nañu wala képp ku nekk sa kër rek te ngay jullit, jullit dafa am lu tax ñu naan jullit, mooy julli baax, yéene ñëpp jàmm, loolu mooy jullit.
Bien sûr.
Te loo am nga bokk ko ak nit ñi, partage. Boo déggee ñu ne jullit dëgg day ñeme partager. Loolu la. Jigéen nag ci biir kër, yaral sa doom, ñu mën a woor ñu woor, ñu mënta woor. Du jar sax ñuy togg añ, lekk bi des démb ci guddi ñu tàngalal leen ko jox ko ñu lekk, ndax boo leen ko tàmmalee suñu màggee dootuñ ko defati, dootuñ nangoo woor. Loolu yëpp dafay am ci koor. Fonk sa borom kër, bu liggéey ba wàcc, lépp loo ko war a defal nga defal ko ko, ndax moom moo demoon uti, yow yaa des ci kër gi. Yow tam li la warloog moom rek, xam ne xiif na, mar na, su ñëwee nga teral ko rek, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, toogandoo ak say doom. Jigéen warul ber lekk.
Bien sûr.
Ber lekk, man dong may lekk bàyyi sama njaboot, loolu baaxul. Danga leen tàmmal bokk toog ci bool, ñun loolu la ñu xam. Def bool toog, nga dugal sa loxo, ma dugal sama loxo, ñuy waxtaan di lekk, macha allah. Mais koor moom jigéen moom ci kër, même bu dul koor, li ma la wax loolu nga war a def. Déggal sa borom kër, fonk sa borom kër, yar sa njaboot ci diine, yar sa njaboot ci lislaam, yar sa njaboot ci baax, yar sa njaboot ci yaatu yaatu yaatal. Ndax tey jii boo ñëwoon fekkoo ma fi, sama doom bu jigéen su nekkee ci waañ bi dina la ne kaay toogal xaar añ, nga toog xaar añ. Donte kon nekkuma fi sax, dina la cibbal jox la nga lekk ba suur. Journaliste yi xam nañ ko ci man. Man amul kii koor, am na ay journalistes yoo xam ne fi la ñuy woore si, fi la ñuy dogoo, dama leen di toggal. Coupe d'Afrique bi, final bi, gars yi ñëwoon avant final bi, bi may def sama conférence de presse, dama leen toggal mbana, toggal leen lekk. Dañoo lekk ba am na si ñenn ñoo xam ne dañoo jël def ci mbuus, ñu jox leen mbuus ñu yóbbu. Te loolu mooy àddina. Man su ma ko amoon chaque jour, darajay laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, damay joxe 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 àddiya. Ndax ku di murit, li tax ñu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw li xubbin aw hadiya. Boo dee ab murit danga koy ndur, di nga yaatu, mën a yaatal, loo am bokkook ay doomu aadama. Waaw, kon jigéen ju ne war naa mën a yaatu ci biir këram, mën a accueillir gan, loo am bokkook ay doomu aadama ñi nga dëkkal, loo amit